2025 2029, le plan d'action prioritaire. Plan d'action prioritaire, bu ñu koy mettre en œuvre, dafa am lu ñuy woowee stratégie de mise en œuvre. Stratégie de mise en œuvre mooy hypothèse yi ñuy travailler pour ñu atteindre objectif. Te hypothèse yi, taux de croissance la, taux de déficit budgétaire, taux d'endettement, pression fiscale, ah, ak taux de pauvreté. Mais taux yooyu noonu yëpp, rapport bi lu mu ne mooy taux yi ñu fa def mooy ay taux yu baaxul la.
Exactement.
Parce que taux yooyu yëpp, fan lañ ko defee? Mooy les chiffres officiels du Sénégal lañ jëloon, moom lañ jëloon foofu, xam nga. Léegi donc boo xoolee la stratégie de mise en œuvre de la SND, par force dinañ ko mettre à jour. Chiffres yi ñu fa defoon yëpp, am na benn tableau sax, chiffres yi ñu defoon foofu yëpp dinañ obligé de mettre ko à jour. Parce que lépp changé na, xam nga. Léegi taux de déficit budgétaire bi nga xam ne moom moo gën a daw yaram vraiment, boo waxee ko xam finance publique dina la ko wax, mooy ñu ne non, taux de déficit budgétaire bi 4,90 % la, mooy lu ndaw la. Ñu Cour des comptes def affaire yi, ñëw wax ne non, affaire bi presque 13 % la. Oh law, diggante 8 % de différence ñu ne woon taux budgétaire, taux de déficit budgétaire bi. Loolu c'est ku xam finance publique sa yaram day daw. Mooy vraiment dañ la doon leurrer, di la nax, di la gëm looloo xam ne nekkul. Parce que dégg nga fii nii rek bi ñuy voté loi de finance bi rectificative bi, économistes yi ngay wax ni am na ñu ma si gisoon ñuy cëppi cëppi di wax naan waaye ñun suñ taux de déficit budgétaire sax moo gën a ndaw taux ñii bi ñëwee ba léegi leb nañ 4000 nangam. Ndekete yoo sama gars yi ñoom li ñu leb kenn xam nu mu toll, mais daaw ñu ko bind. Donc voilà vraiment situation bi nga xam ne mën nañ cey wax lu bëree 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 bëri ci rapport bi, mais daal li ci am solo mooy est-ce que sénégalais yi lan la ñu retenir tey? Est-ce que dañoo retenir ne rapport bi li ci Cour des comptes, te Cour des comptes nee na li ma ciy wax nii nekkul ne loolu lépp laa wax de. Non, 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 neen dafa am yoo xam ne ndeysaan damaa wër ba sonn.
Ci sunu.
Mënuma ko gis. Am na yoo xam ne bëggoon naa ko jël en compte, mais temps bi mayuma ko. Par exemple boo xoolee collectivité territoriales yi, ah, boo xoolee le secteur parapublic, mais ñooñu bu ñu leen si boole woon, mais affaire bi damay ragal gars yi xëy na xoolal takk seen i bagage.
Kéemaan la, kéemaan la, kéemaan la. Mbokk yi, yéen ñi ñuy seetaan, ñu dugg ci ñaareel pàcc bi war a yëkkati jotaay waxtaan wi. Xam ngeen ni lépp rapport bi mënta xaj ci benn jotaay, waaye leer li ci Aliou Diouf def, xam naa am na solo. Ñu dugg nag ci mbirum Farba Ngom. Abbas Sow, yow laay bëgg a jox ak kàddu gi. Mandat de comparution, mais finalement il rentre chez lui. Ñu jox ko 2 semaine, mu war a dellu le 27 ngir ñëw yeggali nag procédure bi nga xamante ni mook justice ci lañ nekk, ànd ko ak ay avocat am. Keroog ñun ñëpp ñu gis ko, waaye ñoom ci seen boor ñenn ñi jubilé, jàpp ni ah, c'est parce qu'il n'a rien fait que finalement il rentre chez lui. Noo jàngatee tey mbirum Farba Ngom ak ëllëg gi nga xamante ni moom nga ci séntu?
Na leer jàngat gi jarut a dem fierté dikk. Bu la neexee nga jubilé, mais mbir mi, processus bi, finalité bi na leer. Bu amee dëgg, nan ko baax. Bu amulee dëgg, nan ko daan. Jarta raay raaylo.
Mais Abbas, mandat de comparution nga ñibbi.
Ma ne Ma ne defal ndànk.
Ci wàllu procédure justice.
Lan lañ ko jox? Da nga yaakaar dafa duggee noonu rek ñu jox ko bonbon ak chewing-gum mu dem? Lan lañ ko jox?
Ayca.
Procédure la. C'est pour la première fois ñu am respect procédure. Procédure lu ko tàmbalee ci ministre de la Justice saisir Assemblée nationale, Assemblée nationale levewul immunité parlementaire en 24 heures, te fekkee nañ ko fii nit dugg, le lendemain ñu lever sa immunité parlementaire. Respecté wuñu ci benn procédure.
Amul fast track.
Amul, ma ne fast track amul fii. Yoon la ñu topp. Ñu convoqué instance yi nga xam ni ñoo waroon statuer ba keroog plénière bi lever immunité parlementaire am, ñu jëbbal kayit gi pôle judiciaire. Pôle judiciaire ñoom bi ñu toogee assemblée, lan lañ doon yuuxu? Amuñu élément, amuñu document. Léegi est-ce que da nga dégg amuñu document? Kan fi dégg amuñu document? Yoon la ñu topp. Assemblée mënta jëbbal, assemblée du juge, assemblée du juge député, du yoonam, du rôlam. Ñu jébbal pôle judiciaire, pôle judiciaire convoqué ko mu ñëw wuyu si. Lan lañ ko jox? Nan ko wax. Bu ñu leurrer nit ñi di jàpp ni que ni gaañi dañuy non, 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 non. La logique mooy jobbal nañ ko kayit ci ab diir dina tontu. Ay avocat am ñoo ko gunge, defu fa 5 minutes pour jox kayit.
Ah, demal nga tontu, na tontu.
Demal nga jàngi sa téere.
Demal nga jàngi sa téere. Liñ la laaj, demal jébbal ko say avocat, ñu waajal seen bopp. Bu dellu siwaatee nag, dinañu xam lan koy topp, lan la ci tontu. Bu matee fa li lay xam, bu matul, ah, la ca yoon war a def dana ko def. Kon jarta jéem a naan waaye di ngand ngandaloo koy funki ak mel na dend amu fii.
Abbas, ndax dina yomb ci moom?
Ma ne.
Boo toppee mbir mi ak moom, yiñ ko tudd, yiñ koy reproché.
Sëñ bi, moom moo njëkk daan boppam.
ak ni nga xam ne Farba ndax dina yomb? Ci
Moo taxaw fii mu ne jël naa, ànd naa ak moom, mu jël ma jël. Loolu du sama wax, je le cite, fin de citation. Comme que jël nga, anam ya nga jëlee ak anam yañ la compalee ak anam yañ la joxe, yaa ko war a leeral. Man duma dem foofu di ko leeral, fekkew ma. Moom la yoon topp. Yéenewuma kenn kaso. Képp kuy jullit, yéenewuma la kaso, yéenewuma la lu bon, yéenewuma la lu ñaaw. Waaye nag la nga def ci ndoddu réew mi ak askan wi, nga am sañ-sañ ne man duma directeur, duma lii, duma laa. Waaw, boo dul loolu nag, la nga def, man de loo xam man def loo ñu ma ko, yow yaa ko def, mais demal tontu. Ñun loolu dañuy demander justice bu Sénégal mu taxaw ci nam ca war a taxawee. Ba nag ëllëg lu ko tàmbalee sunu biir administration, kenn dootul am sañ-sañu def naka sa dul noonu. Moom bu amee sañ-sañu def, dafa am ñu ko boot, am ñu ko ngemb, nekk ci biir administration.
Jërëjëf.
Kon nag ñun la ma ca wax ca njalbeen rek, lu ko tàmbalee ci moom Farba, yaa ko tudd, lu ko tàmbalee ci ma Demba, ma Paate, ma ñukk, donte sama baay la mi ma sukk jur, ah, bu ci defee la ca defewul, na leer. Ñun loolu lañ soxla, c'est principe boobu rek lañu soxla.
Na leer.
Képp ku ko war a leeral, na nga taxaw pour leeral ko.
C'est important.
Mbir mi ne weng, jaratul coow. Coow li yëpp ñuy tourner en rond. Waaye saay fii jub jubal jubbanti. Ndokk Yàlla nag bu ñu amee premier ministre boo xam ne daf noo alerté woon, gisuñu ko. Ñu ànd ne dañuy tëj gémmiñam. Dégg nga, façon façon bu ne ñu teg ko ci ndoddam. Tey nag Yàlla may na ko ni fa mu toog gindi nañu, won nañu la voie. Yàlla nañ ci dem ci jàmm, bu fi fitna am, bu fi coow lu bëri am, waaye na mbir mi leer ba Sénégalais yi xam ka defoon, est-ce que na mu defee dëppoo na ak yoon. Bu dëppoowut ak yoon, ka ka defloo, ña ca àndoon di ko def, di ko organiser, nañ leen ne weng, mbir mi leer.
Jërëjëf.
La ñu jël fan ka denc, luñ ci mën a goqi, delloo waat ko ci gafagay réew mi, soxla nañ ko, ñu delloo ko fa. Bu fekkee dañ koo luubal ci anam yu dëppoowut ak yoon, daan ya war seen kaw, yoon bind na ko, constitution encadré na ko, loi bi bind na ko, mais ñu daan leen ko, wax bi dal di leer.
Jërëjëf.
Waaw.
Jawriñ Diassé, pour terminer jotaay waxtaan wi ak l'affaire Farba ak ëllëg giñ ci war a séntu, lu ci sa njàngat?
Bon, ñun man du ma focaliser wu ci Farba, ma damay ko focaliser wu ci état. Ñun askan wi dañ leen fal, jox leen sunu.